Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Asalaamaaleykum sama gaa ñi, tey le mercredi 11 septembre 2024. Tey damay ñëw ak yéen seen actualité politique nationale, di ko tàmbaleeg lii nga xam ne bokk na ci sunuy bàkku réew, ñuy wax ne « On nous tue mais on nous déshonore pas ». Lii tekk ne dinañu faat waaye duñu jaay sunu ngor. Mu am ay mbir yi nga xam ne dañ koo xeex ci réewum Sénégal, jëm ci lii nga xam ne moo tax ba projet bii nga xam ne kii di njiitu jëwriñ di Ousmane Sonko ak son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom ñoo ko incarné, mooy maanaam fexe ba système bii nga xam ne moom mooy gouverner réewum Sénégal depuis indépendance ba léegi, depuis 1960 ba léegi, ñu tàggoog moom. Bokk na ci li ñu doon xeex mooy maanaam wax waxet bii nga xam ne moom la maître Abdoulaye Wade defoon. Bokk na ci li ñu doon xeex mooy maanaam lii nga xam ne kii di Macky Sall defoon na ko, di wax ne du xaatimal rakkam décret, def ko, wax ne la patrie avant le parti, wax la gestion sobre et vertueuse. Loolu yëpp furaas ni xëddeen. Kii nga xam ne nag moom moo wutu jël lengay di son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa joxe kàddoom lii nga xam ne moom mooy pencu ndaw réew yi nekk institution, di wax ne le 13 déclaration de politique générale kii di njiitu juróom yi dina ko amal. Bu fekkee ne nag moom dissoudre na assemblée suba, maanaam def na lu ñuy wax premier remaniement. Leneen li nga xam ne moo si topp, ministre de la santé bii nga xam ne moom mooy Ibrahima Sy, su ma juumul, dafa yëkkati ay kàddu di wax ne moom buy xool CV, maanaam li muy njëkk xool mooy ndax kooku Pastef la wala bokk wala bokkul Pastef. Ñun bu ñuy xeex projet, dañoo waxoon ne lenn moo ñu yitteel, mooy maanaam lii nga xam ne mooy appel à candidature, ñu xool ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a xarañ, ñi nga xam ne am nañ compétence bi, am nañ xarañteef bi, ñu teg leen ci poste bi pour yëf yi mën a suppeeku. Ndaxte dafa bokk ci lu ñu doon xeex lu ñuy wax népotisme ak clientélisme politique. Ñun ñëpp dañoo xeex, ku nekk yaa xam ban sacrifice nga def ak dayoo sacrifice bi, moo xam sa poche la, moo xam sa jot la, moo xam sa doole la. Ñun ñëpp dañ ko xeex, te yaakaaruma ne man mi de taxaw naa fi di laaj poste, te ñun ñëpp xam nañ ne mënuñoo jot poste. Li tax ñuy xeex mooy réew mi sukkaliku. Donc bu fekkee dañoo nekk ci benn contexte politique bi nga xam ne dafa am benn bàkk bi nga xam ne moo ñuy mandargal, mooy li ñuy wax changement systémique ak rupture, ñuy toftal ci jub jub jubal, xama jub jubal jubanti. Am nay mbir yi nga xam ne buñ ko gisee nañ ko wax te dee kii di ministre de la santé dañ ko war a dàq, parce que am nay mbir yi nga xam ne dafay nekk aux antipodes de lii mu taxoon ñuy xeex, mooy projet bii nga xam ne moom lañ jaay sénégalais yi. Képp ki nga xam ne tënkuwoo ci rek, yow amatoo ca place, mooy maanaam yaa nga def safaan bi, te loolu lañ doon xeex ci régime yi nga xam ne ñoom ñoo fi jóge. Beneen mbir bi nga xam ne bëgg naa ko wax, xam ngeen ci àdduna bi tey Maiduguri mii nekk Nigéria dafa dund lu ñuy wax catastrophe naturelle bi nga xam ne 800 000 personnes, ndax taw yu métti yi nga xam ne am na fa ba 800 000 personnes war a déplacé wu. Fii nga xam ne moom mooy Tchad, 1 million de sinistrés ndax pluie diluvienne yi nga xam ne am na fa. Fii nga xam ne mooy AS, insécurité ba nga tax ne am na ñu bëri ñi nga xam ne ay réfugiés lañ. Sénégal ñu ngi sant Yàlla, dund gu ñu catastrophe naturelle bi nga xam ne am nañ lu mat 200 sinistrés. Sénégal ñu ngi sant Yàlla, dund gu ñu ay attentats terroristes yi nga xam ne tax na ba askan bi di tiit. Sénégal ñu ngi sant Yàlla, lépp li nga xam ne ñaaw njombe yooyu nga catastrophe naturelle, Yàlla musal nañu te teewul lii nga xam ne mooy faatu ci dëkk yi nga xam ne dañoo dund lu ñuy wax catastrophe naturelle wala ay insécurité, moo xam ay songu jihadiste wala terroriste, lim yooyu mooy faatu ci fii nga xam ne mooy waaxu Sénégal. Xam ngeen ci sunuy aada dañuy wax ne de Gorée bii nga xam ne Kumba Castel moo fa nekk, Tëngéej Kumba Lambaay nekk fa, Saint-Louis Kumba Bang nekk fa, ñoom day soxlatu ñu leen defal sarax, ndaxte am na ay sénégalais yi nga xam ne dañoo jël décision jël seen bakkan saraxe ko lii nga xam ne mooy océan Atlantique. Ci kaw lan? Si sénégalais bi nga xam ne moom am na liggéey, mooy nekkul ci insécurité, këram nekkul ci situation bi nga xam ne catastrophe générale la bi nga xam ne ay millions de personnes la ñooy dund xiif wala ñooy dund maanaam insécurité wala mooy dund ay mbir yi nga xam ne ñu moom la ñu gis ci àdduna bi. Ñoom ñoo jël décision jël ay 1 million def ko seen poche wala ay 2 millions def ko seen poche, ñiy jaay seen bitik, ñii nekkoon ay policiers, ñii nekkoon ay chauffeurs, ñii nekkoon ay élèves, ñii nekkoon ay étudiants. Ñu jël décision ne dañuy sacrifier. Mais li nga xam ne moo gën a yéeme ci mbir mi mooy kii nga xam ne dafa rescapé, mooy maanaam moom rëcc na, gis lu mat ay 10 personnes faatu ci wetam, nekk ay néew, moom mu ne dafay delluwaat encore, dafay affronter la mort. Beneen mbir bi nga xam ne moo ci gën a yéeme mooy gis nañ ay sénégalais yi nga xam ne dañoo rëcc ci loolu, Di inciter nekk bitim réew naa xool leen Europe, xool leen Espagne nu mu rafetee, xool leen mbedd yi nu mu setee, xool leen dëkk bi nu mu cleané, ñëw leen soo leen bëggee ñëw nii li def. Loolu nag amul benn politique bu ci mun dara, du président Macky Sall, du sociologue, du sociologue, du psychologue. Donc lii mooy contexte politique bu réewum Sénégal. Dafa am ay mbir yi nga xam ne kenn mënu koo expliquer. Am na nag ñi nga xam ne ñu ngi wax ne nañ décréter deuil national. Deuil national si ñi nga xam ne ñoom ñoo jël décision ci xawma kaw lan tekki wala am wala je ne sais pas moi, ne dañuy sacrifier seen i dund te fit kenn fit na lu leen. Ñu ngi am seen teraanga, ñu ngi lu mu bon bon am nañ seen ataaya, lu mu bon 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 am nañ li ñu def seen poche, am nañ fu ñu tëdd. Ñu ne dañuy teggi loolu yëpp pour am leneen lu gën loolu. Loolu moom kenn mënu si dara. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal kenn lu jàmm ak salaam.